الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa qayyadnaa, dogal nañu. Am na tafsir boo xam ne wa qayyadnaa sabab na lañu, sababal nañ leen. Am na ñu ne xiir nañ leen, am na ñu ne wëkkil nañ leen. Quranaa ay morom, quranaa ay xarit, quranaa ay xàndandoor ci way beewi jinne ak nit ñi. Fa zayyanuu, ñu rafet, lahum ñeel leen, maa la nga xam ne bayna aydihim nekk na ci seen kanam ci mbiram àllaaxira. Daf leen di wax ne aljana amut, safara amut, dekkal amut. Wa maa xalfahum ak li nekk ci seen gannaaw ci mbiram àdduna, ci réerloo leen, weddiloo leen Yàlla, toppaloo leen ay bànneex. Xam na ñu ne maa bayna aydihim mooy mbiram àdduna, wa maa xalfahum mooy mbiram àllaaxira. Xam na ñu ne maa bayna aydihim mooy seen jëf yi nga xam ne danañ ko jàkkarleeg moom, wa maa xalfahum mooy li nga xam ne jëf nañ ko ba pare ci kanam. Wa haqqa xëy na alayhim ci ñoom alqawlu waxi mbugal. Mooy la am na anna jahannama minkum wa mimman tabi'aka minhum ajma'iin. Fii umamin mbir mu ñooy nekk ci ay xeet. Xat xalat xeet yoo xam ne paas yoo xam ne min qablihim ci seen njëkk. Minal jinni ci xeetu jinne wal insi ak xeetu nit. Jiitu nañ leen ci kufru ak xeesiyaan. Innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ xaasiriina de way perte. Wa qaala wax la seen gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañu Yàlla mooy ru'asaa'ul mushrikiin. Wax ne laa tasma'u bu leen déglu, bu leen déglu, bu leen déglu, déglu nangu, bu leen settantal, bu leen teey li haazal qur'aan yi ñeel ji la alquran. Wal xaw dikkee leen neen sax fii ci waxtu wuñ koo jàng. La'allakum ndaxte yéen taxlibuuna da ngeen not Muhammad ci ay jàngam. Raaf turam wi ci kaw suuf. Yàlla ne fa lanuziiqanna wallaahi ñu ni danañu mosal la seen gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañu Yàlla. Xasaaban mbugal sadiidan mu aji tat. Wala najziyannahum wallaahi danañu leen fay. Aswa allazi gën jàbbone la nga xam ne kaanu nekkoon nañ ya'maluuna di jëf ko. Mooy seen jëf yi nga xam ne dara baaxu ca. Saalika loolu li sa jasaawu a'daa'i llaahi naari daa, jasaawu a'daa'i llaahi mooy pay noonu Yàlla yi, te moo di annaaru safara wa, badal la ci jasaawu. Loolu aji nekk la ñeel leen fiihaa ci safara woowu daarul xuldi kët ak bel. Jazaan mu de pay bimaa kaanu ci sabab li ñu nekkoon yajhaduuna de weddi ko bi aayatinaa ci suñuy aaya. Wa qaala wax la seen gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañu Yàlla. Nga wëlbate ko ca safara wa, Yàlla ci Yàlla musal. Ne rabbanaa borom suñu arinaa wan ñu alla seyni ñaar ñi nga xam ne addalaanaa sànk nañ ñu minal jinn Ci xeetu jinne wal insi ak nit. Nag ñu wan ñaari kuréel yi nga xam ne benn bi seytaane yi jinne la, benn bi seytaane yi nit, ñoo ñu dugal ci fitna bii. Ali ibn Abi Talib ak Xataadata ne ñoom ñaar ñoo di Iblis ak Qaabil. Ndax Iblis mooy sababi kufru, Qaabil mooy sababi.
Télé baa ngoog, abonneel, partage.
Waaye ci lu du dëgg. Nag xalawuma soo ñu ko wanee dañu ñu leen def tahta aqdaaminaa, ci suuf suñuy ndëggu, dañ leen dëgg bañ mokk. Léegi nag ngeen ñu nekk mina lasfaliina, da bokk ci ñi gën a torox, sullan wa mahanatan aw makaanan. Inna lazina, naka gaa yi nga xam ne xaaloo wax nañ ne ñun de rabbunaa suñ borom mooy Allah. Melo jullit yi, yi ci rafet ci àdduna ak àllaaxira moom la indi ci gannaaw ba mu indee melo yéeféer yi. Ñoom li njëkk a def mooy nangu ne Yàlla moo di seen borom ak nangu ak kennam. Rabbunaa suñ borom du kenn loo mooy Allah. Summa staqaamu, topp ñu sax dàkk ci nangu loolu. Nee nañ Seydina Babacar Siddiq dafa jàng laaya bi. Gannaaw bu mu wàccee ne leen: lu ngeen ci xalaat yéen? Mu ne ko mooy ñi deful bàkkaar. Mu ne ah, fi ngeen xem mbir mi nag dafa gën a tar. Ñu ne ko yow loo ci wax? Mooy delluwuñ ci jam, moo de prix mooy delluwuñ ci jaamu xërëm. Umar ibn Xattaab ne sax nañ jub xocc ci toppam, dënguñ ca kenn dëng ak kun. Usmaan ibn Affaan ne sellal nañ jëf. Ali ibn Abi Taalib ne joxe nañ farata yi. Sawri yu ne jëfee nañ la dëppoog lañu wax. Fudaylu ne dëddu nañ àdduna xemam àllaaxira. Rabiixo ne dëdd nañ lu dul Yàlla. Téere bu ñoo wax Kasaaf nee na sax nañ dàkk ci liqraar wa muqtadiyaat yi, ndax képp ku ne rabbi Allah, bu dul bind nangu nga ne Yàlla moo la moom, moo seetal, mooy seetal sa mbir, moo lay yar. Nangu nga ne yow jaam nga bu ñooy yar ci kanam boromam. Kon nag fa sabat ala muqtada mooy sa tànk tarxees du, sa tànk du tarxees, yëkkati ko ci tànki njaam, xalban wa xaaliban, bu ko jéggi. Ci loolu nag ci la mbooleem jaamu yi yépp façon. Loola tax ki dikkaloon yonent bi ne ko jox ma lu ma jëfandiku ba ngëb ci. Mu ne ko waxal ne rabbi Yàlla summa staqim, waxal ne Yàlla di suma borom, teg ci nag nga jub. Mbooleem tafsir xulafaa raasidiin yi rek juz'iyaatin yaasal mën a ay xaaj lay rek ñeel maanaam yi ne la Yàlla moo di suma borom, teg ci nag nga jub. Loolu la yonent bi moom firi. Te tanazzalu, dana wàcc, alayhim, ci ñoom, jógee ci seen borom, almalaykatu, malaaka yi. Mujaahid ak Suddi yu ñu ne fi nit da deeyee, Maqaatil ne fu ñooy dekkalee, Sayd ibn Aslam ne fi nit ki deeyee ak ci bàmmeel ak ci dekkal. Nee nañ wàcc, danañ wàcc ñoom, da leen dimbale, da leen jàppale ci lépp lu leen gaar ci mbiru diine ak mbiru àdduna, luy yaatal seeni dënn, nda jeñ ci ñoom ak ragal ak njàqare. Ci wàlli lilham lañ leen koy yankabal. Dañ leen waxi ne àllaa taxaafoo, di ngeen di ragal dara. Li ngeen yaakaar ni boo léegi jàmm da ngeen ci jàll, da ngeen ko fekki, bu leen ko ragal. Wala tahzanu, bu leen jàqi ci li ngeen fi ba gannaaw. Yàlla daal bindal na leen lëmm ci bépp jàqare, du ngeen ko mos mukk. Wa absiroo, muñ leen, bég leen. Subhanallah. Wa absiroo, bég leen, bil jannati, ci aljana, Lati ji nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tooxa doona déefi dëxal leen ko dëxal ci làmmiñu yonent yi. Noonu ñun malaaka yi di awliyaakum ñoo di way méngoo seen, ñoo di seeni xarit fi laayaati ci dund bi, duniyaa bi da aji jegeñ jeex, waaye wa fi laaxirati ak ci àllaaxira yi. Dañ leen tëbb ci tinu leen, dañ leen tàccu ci teraanga. Nee na ci firikati Alquran yi nee nañ loolu bisaara la ci ñetti place yi, fi nit ki dee, fi ñu ko dekkalee, fi mu taxawee ci kanam Yàlla. Xam na ñu ne wa noonu awliyaakum fi laaxira waxi Yàlla lu du waxi malaaka yi. Wala comme aji nekk leen ñeel leen fiiha ci àllaaxira maa lépp loo xam ne tës yi dana foytu ko anfusukum seeni bopp bakkan. Wala comme ñeel na leen fiiha ci aljana jooju wala ci àllaaxira maa tad'uuna lu ngeen di mébét, mébét. Wala ngeen di ko sàkku ci ñaan, wala lu ngeen di sàkku. Iftihaan la mina duhaa. Lu ngeen wax ne yéen a ko moom rek, yéen a ko moom. Nuzulan, mu ne lu ñoo teeroo gan, min xafuurin, min xafuurin di ko ci jéggalaat kon bi rahim ki da ji yaram. Wa man déet kenn ahsan de gën a rafet xawlan ci wax mi man ca nga xam ne daa xoote ne illa lay jëm ci wéetal Yàlla ak topp. Jëpp aji xoote nag dugg na ci laaya. Loolu mooy tafsiru Asan ak Maqaatil ak mbool. Xam na ñu ne déet xaas la. Ibnu Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee nañ ci moom it ba tey mu ne ashaabu Muhammad lañ. Aysatu wax ne ak Qays ibn Abi Haasim ak Ikrimata ak Mujaahid nee na laaya bi mu ngi wàcc ci noddkat yi la nodd ci jàkka yi. Maanaa dugg nañ ci laaya bi rek, donte du ci ñoom la laaya bi wàcc. Ndax laaya bi saar bi yëpp Màkka la wàcc, te na nodd xamu doon Màkka, Medina lañ ko yoonalee. Am na ñu ne xoote bi boole nga xoote leen Yàlla ci làmmiñ wala nga boole ko ak loxo, mooy nga xoote jëm ci lislaam ak it nga jihaad. Am na ñu ne mooy xoote ne illallah bi sayfi ci jaasi. Am na ñu ne mooy nga julli ñaari ràkk ci diggante nodd ak liqaam. Wa amila, wa amila te mu jëf saalihan jëf ji ñu amila saalihan jooju mooy nga julli ñaar benn julli ci diggante nodd ak liqaam. Xam na ñu ne wa amila saalihan mooy julli na xoor. Xam na ñu ne amila saalihan mooy joxe na farata yi. Waaye liy dëgg daal mooy matale rek, def na lu baax rek. Wa qaala te mu waxe ne innanii naka man minal muslimiina maa ngi bokk ci way jébbalu yi. Mu wax ko nag ngir bég. Ndax wax ne itam wax ne jullit laa, waxe ko ci mbég. Ku ñoo wax Abubakar Ibnul Arabi ci laaya bi la déggee ne képp ku ne ana muslimun ana muminun jarul nga di ko wutal sart. Waaye nag dégg nga ci laaya bi ne képp ku xoo bindee bi jëme leen ci Yàlla, war na ngaa nekk nit kuy jëf-jëf ju yiw, ndax nit ñi mën a nangu sa xoote.
Seetaanal, aboneel fan la Taha TV.
Wala Def naa ci yàmba. Alxasanatu lu rafet du yem ak sayyi'atu wala sayyi'atu, laam gi fa doon lekk wala laam gi, waaw, laa gi saaniyatu masidatu. Idfa jañee xam bil la ci te la nga xam ne hiya moom ahsan moo gën a rafet. Jañee ko sayyi'a, li gën a rafet jañee ko sayyi'a.
Abi Taalib nee na alxasanatu mooy soppi yonent bi ak waa këram, sayyi'atu mooy bañ leen. Ibnu Abbas nee na alxasanatu mooy baatab laa ilaha illallah, sayyi'atu mooy shirk. Kalabi yu nee na ñaari xoote yu jëm ci ñoom ñaar moo toote bi, xoote ñaari xoote yi, benn bi mooy laa ilaha illallah, benn bi mooy xoote jëm ci shirk. Daxaak nee na xasanatu moo de lewet, sayyi'atu mooy fuhsu. Xam na ñu ne xasanatu mooy muñ, xam na ñu ne xasanatu mooy mu daarante ak nit ñi, xilsatu moo de tal ci ñoom. Jañee am kenn ci ñaari way rafet yi, jañee ko sëyi a ak laswa, ndax laswa mooy bi gën a bon, sëyi a nekk ci kanam. Fa isal la si, fa isan xam taloo fekk àlla si ka xam ne bay naka nekk na sa diggante wa bay no ak diggante ma xadaawatun ak noone. Wallaahi dana mujj ka andoo dante ka mu wëliyun xarit la, xamimun bu daa ji hittoo sa mbir. Moo tax mu defal ko ka ànd ji ñu firi tasbih, xam ne noonu du mën a nekk waliyan xamiman mukk ci dafe boobu. Dana rafetal saayiram rek. Waaye nag nit ñi ñeneen wax nañ ne ah kay, loolu kay dana jëñ loolu. Nasalat laay bi nag mu ngi wàcc ci diggante Abi Sufyaan ibnu Harb, ndax noonu yonent bi yoon la bi bit li Rasulillahi, mu mujj hend ahlu sunna waliyan musafiyan. Waaye nag li nekkoon ci Abi Sufyaan yépp taxul na jëm ci sët ba Yasiid ibnu Muawiya. Wa maa yulaqiihaa du tàccu loolu, ko tàccu. Idfa' billatii hiya ahsan, du ko tàccu illa llaziina, ndare gaa yi nga xam ne sabaroo, muñ nañ. Yàlla bindee leen mën a muñ. Wa maa yulaqiihaa, waaye deeful dajale boobule baat, duñ ko dajale illaa zuu hazzin, ak ndare borom cër, hasiimin bu daa ji màgg. Ku am cër bu màgg ci yool. Xam na ñu ne hasul hasim mooy aljanna. Bu ne loolu nag ci wax bu njëkk bi, li ne sawaab dëhël la. Waxu ñaareel bi, bi ña ay aljana tagg la. Waaye maa yan saxa naka ndegam jenguloo na la. Min na seytaani, tukkee ci seytaan, nasxun jenn aji jengale naasa ku lay wëlbati. Fasta'iz, jafandikul, billah, innahu naka moom Yàlla, huwa moom rekk, keneen bokku ci, sami moo da aji dégg sëg muslu, Ali moo da aji xam sa yéene. Wala Yàlla moo dégg waxi ki la lor, moo xam it jëfam te dana ko buggal. Xam ne ñu ne Yàlla moo xam nasxu seytaan. Seytaane bi nag du seytaane kese, seytaane jinne yi ci lañ bokk. Xam na ñu ne nasxu bi mer lay firi. Bon nit war naa muslu ci mer. Ñaari gaay dañoo ŋàññente ci kanam yonent bi. Kenn ka mer lool, yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, man de xam naa baat boo xam ne su ko waxoon rek mer mi dañ ci moom. A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Waa ji ne ko yonent bi, dama jàpp ne dama dese. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di jàng wa immaa yanzaghannaka mina seytaani nazghun fasta'iz billah. Wa mina aayaati yi, bokk na ci kéemaani Yàlla yi yuy tegtal màggug Yàlla. Laylu guddi gi wa nahaaru ak bëccëg. Walaay doy na kéemaan. Kenn ku ne dañ ko def buxaas ci sa morom, doo ko gisati. Wa samsu bokk na ci kéemaani Yàlla yi jant bi wal xamaru ak weer. Ci seen ak leeral ak seen ak wuute. Ci kàttanu leer ak màgg ak i laasaar ak i xarakaat yi ci juróom.
Nee na jiital na guddi néeg jiitum bëccëg, ànd ak guddi nag lëndëm nag ñàkk la, lëndëm ñàkk la firi. Nee na tudd na samsu ci gannaaw naxaar, ndax jant bi mooy kéemaanal naxaar, mooy sababu leeram. Sujjóot bi nag mu ngi waaj yi ñëw, ñu pare ko. Laa tasjudu, bu leen sujjóot, li samsi ñeel jant bi, wala lil xamari, bu leen sujjóot ñeel weer bi, ndax mbindeef lañ rek, dañ leen tàggat ci seenub liggéey. Wasjudu, na ngeen sujjóot, lillaahi, ñeel Yàlla, la si Yàlla mi nga xam ne xalaqahunna, moo bind ñeent yooyu, moo bind guddeeg bëccëg, bind jant ak weer. In kuntum, fekkee da ngeen nekk kay, ta'buduuna, di jaamu, iyyaahu, Yàlla rek. Ali ibnu Abi Talib ak Ibnu Mas'ud ci yow ta'buduuna lañ daan ci sujjóotee. Mooy waxi Limaamu Saafi. Ibnu Abbas nag, Ibnu Omar, Abu Waayil ak Bikr ibnu Abdullahi, ñoom ñooy sujjóot ci laa yas'amuuna. Jëlee nañ ko ci Ibnu Wahb ak Masruq ak Salami yu ak Naxayi yu ak Abi Salih ak Ibnu Rasab ak Hasan ak Ibnu Sirin ak Abi Hanifata. Nee na ñi Saafi loolu la wax. Am na ku ne li gën a wér ci ngiiru Saafi yi mooy laa yas'amuuna mooy sujjóot bi, ndax moo di ngiiru Abi Hanifata, ndax ci la mata maanaam mi da matee, ndax itam moo gën a lemtu. Ndax bu fekkee sujjóot bi ta'buduuna la, dana dagan nga yéexe ko ba agsi ci laa yas'amuuna. Su fekkee yas'amuuna du dagan nga njëkkee ko ci baatab ta'buduuna. Fa in istakbaru, suñu réyloo ba duñ sujjóotal Yàlla, ndax da sujjóotal maxluuqaat yooyu, fa laziina, gaa yi nga xam ne inda rabbika, nekk nañ ci péeb sa borom ba, te mooy malaaka yi, ñoom yusabbihuuna, dañu sàbbaloo ñeel Yàlla, bi layli, ci guddi, wa nahaari, ak bëccëg. Wa hum, ñoom, laa yas'amuuna, duñu yokkat. Wa min aayaatihi, bokk na ci kéemaani Yàlla yi. Annaka, naka yow, taraa, da nga gis, al arda, suuf si, xaashi'atan, mu daa ji wow. Fa izaa anzalnaa, bu ñu wàccee, alayhaa, ci suuf si, almaa, ndoxam taw bi, ihtazzat, mu gajamu, wa rabat, mu funki. Inna lazii, naka ka nga xam ne ahyaahaa, dundal na tu suuf, tooyal ko ba mu dund, la muhyil mawtaa, koole moo di aji dekkal way dee. Ku ko nangu yaa xam, ku ko nanguwul yaa xam. Innahu, naka moom, xadiir, aji xàttan la, ala kulli shay'in, ci lépp la. Inna lazina, naka gaa yi nga xam ne yulhiduuna, danañu jeng, fii aayaatinaa, ci sunuy aaya. Te Xataadata mooy takk si fenn Alquran. Xam na ñu ne mooy walees ak foox. Mu dugal nag mboolem téere yi wàccoo yaa asamaan, soppi baat bi ak fatt ko ba mu des Alquran moom mënuñoo soppi baat bi, mënuñ koo watt. Ñooñee laa yaxfawna, duñu nëbbu xali na ci ñun, maanaam seenum pay bu mu leen jaaxal, mënuñ maa raw. Afa man, ndax ka nga xam ne yulqaa, dees na ko sànni ci finnaari, ci safara wa, xayrun, moo di aji gën. Ah, kooku koy xayru new ci moom. Am ndax man ka nga xam ne yaati, dana ñëw, aminan, da aji hóolu, keroog bis yawmal qiyaamati, keroog bis penc, kooku kay moo gën. Nee nañ afa man yulqaa fi naari mooy Abu Jahl, aman yaati aminan mooy Abubakar Siddiq.
Nee na man yulqaa fi naar mooy Abu Jahl, wa man yaati aaminan Ammaar ibn Yaasir. Maqaatil ne nasala fi Abi Jahl wa Usmaan ibn Affaan. Xam na ñu ne mu ngi wàcc ci Abi Jahl ak Umar ibn Xattaab. Xam na ñu ne mu ngi wàcc ci Abi Jahl ak Hamsata. Xam na ñu ne mu ngi wàcc ci Abi Jahl ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. I'malu, def leen, jëf leen, maa shi'tum, lu leen soob. Lamri xuppel la, lu ndigle. Laysa al-maqsuudu haqiiqatal amri. Innahu, naka moom Yàlla, basiir, aji gis la, bimaa ta'maluuna, bimaa ta. Téere bi may firee dafa jiital laam bi, looloo tax may laajte de. Miim ngee jiitu. Waaw, miim bi. Waaw, fii nag dafa jiital laam bi. Te man ma miim gi laa man. Innahu, naka moom sama borom, basiir, aji gis la, bimaa ta'maluuna, ci li ngeen di jëfee. Te dana leen ko fay. Inna lazina, naka gaa yi nga xam ne kafaru, weddi nañu, bi zikri, ci Alquran, lammaa jaahum, ba mu leen dikkalee rek, xaaruñ sax di ko settantal. Ñooñu du ñu texe. Noonu ngay firee. Jawaab ji indiwu ko. Xolamaa yi nag ci xabaram ji, coow lu bëree ci ne. Ñii ne ca kanam, ñii ne fële la, ñii ne fële la, ñii ne fële la. Loolu tax ma gàttal ko rek ne inna lazina yulhiduuna fii ayatina, inna lazina kafaru bi zikri lammaa jaahum, ba mu leen dikk rek, ñooñee du ñu texe. Mu jeex tàkk. Waaye noonu naka moom Alquran la kitaabun, téere la, hasiis, bu daa ji jafeñ, bu garaaw, li ngeen day wax garaaw. Waaw, hasiis bu daa ji garaaw, li ngeen day wax garaaw. Waaw, waaw, wallaay, wallaay. Laa yaatiihi, du dikkal ko, albaatilu, neen, dukkee dikkee, min bayni yadayhi, ci kanamam, wala min xalfihi, du jaageen ci gannaawam. Mukk. Alquran, baatil du ko dikkee ci benn boor, manul ne. Tanziilun, ak wasal la, min hakiimin, tukkee ci aji xereñ ji, hamiid, kër kuñ sant. Moo tax mu ne waxtalafu fi xabari inna am maskuurun aw huwa mawsuuf. Ku ne wax na nag. Am na ñu ne ulaayika yunaadawna min makaanin ba'iid. Am na ñu ne laa yaatiihil baatilu moom la. Am na ñu ne maa yuqaalu laka jële dikk si ci kanam. Maa yuqaalu, déet deefi wax, laka ñeel la yow Muhammad, tasliyatun la. Ilaa maa ndara la nga xam ne xad qiila waxee son na ko li rusuli ñeel yónnent yi yëpp min qablika ci sa njëkk. Loo mën a dégg ak lu mu la naqari naqari rek, wax nañ ko ku la jiitoon te da ndawal Yàlla. Kon nag doo ci mën a mucc, sunna si sama borom la. Inna rabbaka, naka sa borom bi, la soo maxfiratin, borom jéggal la. Dafa xaw a mel ni daf ko ne rek, duñ la wax loo mooy li ñu waxoon ñu fi njëkk. Kon muñal nañ muñewoon, ndax sa borom bi la soo maxfiratin hasimatin li awliyaa yi, waaye nag wa soo iqaabin, borom mbugal la. Aliimin mi da buñ métti leen ñeel ay noonam. Ni nga xamee ne la yaay nit ñi xeet yi jiitoon fen loo seen yónnent, yow it kasaalik nañ muñee woon ci seen lori nit ñi, muñ ko. Walaw jaxalnaahu, suñ ko defoon, jawaab la ci tere ñu wàcce Alquran ci luxatu xajam. Ñoom ñoo ne tere Alquran ñu wàcce ko ci luxatu xajam, ci luxa làkkat, te lu dul arab làkkat la. Suñ ko defoon nag quraanan muy ajamiyyan ji ko jug làkk, ñoo xam lay. Kon ñu ne la xaaloo, kon ñu wax ne lawlaa fussilat, teewoon bile les ayatu wa aya. Te dañuy weexal laay bañ dégg ko. Ajamiyun. Ndax Alquran bi jura ko jug làkk ngay firi bi. Bul foofu ajamiyun yóbbu ko ci arab, yóbbu ko ci ñi moom umma bi. Ajamiyun, ndax Alquran bi ko jug làkk dana mën a sotteeg arab yu xel wuy ko jug arab. Waaw. Ajamiyun, ndax Alquran bi la ko jug làkk nga indi ko arab yu xel wuy ko jug arab dana mën a sotti. Su ma wàcce woon na Alquran def ko làkk, lii lañ may tontu, loolu dama def ko arab. Waaw, làkkat yi nag ñoom ños ños yi ci ñoom it ma mën koo dégg dara ma. Waaw, Làkkalkat yi ñoom ños ñosi nañ ci daara, daj ci lu ne ngir mën ko. Taalibe boo gis muy jàng wala muy jàngale, loo ne la daj ci daara, ndax daara dafa métti. Waaw, waaw, ñu ños ñosi ci, di ci ños ñosi ba tabarkàlla. Waaw. Picc mi ñoo xàq dërëm, xam nga ko sax, man mag ñee koy wax rek. Booy jàng arab ba jàng arab ba jàng arab ba xam picc mi di firi xàq dërëm, wallaay góor nga, wàcc nga. Waaw, waaw, waaw. Taalibe yi loolu nañ lañ daj ci daara. Bu la kenn nag njàngam neex, waxam neex, ba nga foog ni ci noflaay la ko am. Ah, waaw. Bu la kenn njàngam neex, pirim xéem la, ba nga defee ni ci noflaay la ko am. Waaw, ku ko def yaa ngi nax sa bopp. Taalibe day sant su nangoo sonn. Waaw, te mën a muñ. Waaw. Xul nga teg. Xul waxal ñeel leen ne ngeen weddi leen, huwa moom Alquran, hudan akum njub la lillazina amanu, wa shifaa'un de garab ci dënn yi, sikk ak subha. Wala seen gaa yi nga xam ne laa yu'minuuna, du ñu gëm Alquran wala duñ gëm Yàlla, fii asaanihim aji nekk la ci seen nopp, waqrun aku tax. Woo moom Alquran sax xam man ngumba la alayhim waral leen. Am ngay firi. Ulaayka ñooñu le sax sori guñ sori Yàlla ak sori guñ sori dégg Alquran dafa xaw a mel ni dañoo soriante ba yu naa daw na des na leen joor. Baat bi joor lay firi. Min makaay ni ñu nekk ci place wala ci tukkee ci place bayet bu daal di sori. Mel ni kuy joori nga ne ko ki nga wolu da dégg dafa sori. Ndax moom nee na wax bi ci xaqiiqa la ne. Keroog bis penc dañ leen di joxare seen kéeféer gi ak bon seen jëf yi, tuddee leen tur yi leen gën a naqari ci fu sori te duñ ko dégg. Waa ahlu mawqif yëpp dañ ko dégg, mu nekk seen gàcce. Wa laqad aataynaa, jox nañu Musa, Musa alkitaaba alquran. Faxtulifa te wuutees alkitaaba Tawreet, faxtulifa te wuutees fii ci Tawreet. Kii dëggal ko, kii fenloo. Sa bokk yi noonu rek, ñii fa ñoo dëggal alquran, ñii fenloo, ñii fa ñoo gëm, ñii weddi. Xam nga, awaa'ilu suwar suryaan ya la, du arab. Ni ko alif lam mim ga ca Baqara, alif lam mim ga ca Ali Imran, dégg nga de, alif lam mim saad ga ca Laxaraaf, alif lam ra ga ca suuratu Yunus, alif lam ra ga ci suuratu Hóot, alif lam ra ga ci suuratu Yusuf, alif lam mim ra ga ci suuratu Raxd, alif lam ra ga ci suuratu Ibrahim, alif lam ra ga ci suuratu Hijri. Dégg nga de, yaa moom nag ak kaaf yaa ayn saad ga ca Maryam, suuratu Taha, Taha ja ca nekk ba mu jeex. Nga jëm ñëw nag ci taat siin, taat siin mim, taat siin, taat siin mim, nga dellu ñëw ci juróom-ñaar ñeenti alif lam mim yi, alif lam mim ahasiba, alif lam mim xulibati Rum, alif lam mim tilka, alif lam mim tanzil. Dégg nga de, nga jóge ko ci ñëw ci suuratu Yaasin, jóge ko ci ñëw ci suuratu Saad, jóge ko ci ñëw ci juróom-ñaari xeemim yi, jóge ko ci ñëw ci suuratu Qaaf, jóge ko ci jëm ci suuratu Nuun. Yëpp, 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 yëpp du arab, benn du ci arab, yëpp suryaan ya la. Waaye lu xaraf yi gàtt, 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 gàtt nag, bu dee Nuun nga wala Yaasin nga wala Taha ga, saar wi yëpp moom laa la saraa, saar wi yëpp loolu lay saraa. Li nit ñi daliloo nag, nitu Yàlla yi li ñu daliloo nag ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw moom yonent Yàlla Moussa moo ëpp doole ci yonent yi. Fi ñu ko teg ci waxu Ibrahima Xalil ba noonu ma anna wara am Moussa allazi huwa wara am Muhammad.
Te saar yi, li ma ci soxla lii la, saar yi fu ko Yàlla tuddee ci Alquran, benn jeex nga dalee ko ca Baqara ba baa nga dikkee ci Nuun wal qalam, Yàlla indi na ci Seydina Musaa tur woo ne mu ne fàng, wala indi na ci xisa gi Bani Israël te moo leen woon. Dem ci Yàlla. Ah, xam nga fii wala xad aataynaa Muusaa kitaaba, waaye waxul jox nañ Musaa Ibrahima téere ba, waxul jox nañ Iisaa téere ba, Musaa la wax. Nga xam ne biir xeemiim tanziilun min sajjada gi mina rahmaani rahiim, xam na lu ci Yàlla dëxañ ci mbiru Musaa. Waaw, loolu laa da leeral. Walaw laa kalimatun, su doonu doon baat sabaxat boobu jiitu na min rabbika tukkee ci sa borom bi. La qudiya kon xàttees baynahum ci seen diggante fàggaagal ci ñiy fenlu, ñiy fen. Wa innahum na ko mu yéeféer yi sa bàkk yi, sa bokk yi ñi ci la yéeféer. La fi sëkkin aji nekk lañ ci sikk minu ci Alquran. Muriib gu daa ji jaxase xol. Waaw. Lil xalaqa wa lil kiram. Man xam ne ku jëf na saalihan, jëf ji yiw, te mooy la ca njëkk mooy mu gëm téere yi, jëf yi la téere wax, fali nafsi, boppam la ko defal. Wa man asaa, ku ñaawal na ci ñàkk gëm téere bi, fa alayhaa, loram ci kawam rek laa dal, du dal kenn. Wa maa rabbuka, déet sa borom bi, bi zallaamin muy tooñaakoon lil abiidi ci jaam, Yàlla du tooñ kenn. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuuluhul kariim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaq, naasiril haqqi bil haqq, wal haadi ila siraatikal mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim. Salaatan taftahu lana bihaa abwaaba ridaa wa taysiir, wa tughliqu bihaa annaa abwaaba sharr wa ta'siir, wa takuunu lanaa bihaa waliyyan wa nasiiraa. Anta waliyunaa wa mawlaanaa fa ni'mal mawlaa wa ni'man nasiir. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun, wa salaamun alal mursaliin, walhamdu lillaahi rabbil aalamiin.